Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki askan wi, mbokki communauté bi, mbokki sénégalais yi, ñoo ngi fii ci école El Hadj Moundiaye Thiaw bi nekk diggante Taax Kaw ak Kër Cheikh. Ñun la waa comité de gestion bi, ci sama tur man Bissane Sow, ànd ko ak le corps pédagogique, mooy taxaw ñu sama di jàngalekat yi, ànd ko ak élèves yi nga xam ñoo fiy jàng ci biir école bi, ñëw di leen yëgal ci xew-xew bu am solo, bu am njariñ bu ñu fas yéene amal fii ci école bi le dimanche 17 avril 2022. Muy lan? Ku ne xam nañ ci jamono ci ginnaaw woote nañ fi journée de réflexion ngir xalaat école bi ak i jafe-jafeem, xalaat école bi ak li ci war, ngir kenn ci doomu askan wi ñëw na liggéey ko ba mel nii. Kon ñun war nañoo mën a taxaw nag téyel ko loolu, sàmm patrimoine bi, fexe ba accompagner ko ci œuvre bi nga xam ne def na ko. Ci loolu nag moo waroon bis bu njëkk ba. Tey mooy bis bu ñaareel bi nga xam ni dañoo fas yéene amal conférence boo xam ne nag dañ cee woo ñaari mbooloo yu am solo. Benn bi mooy képp koo xam ne waajur nga ci dongo, sa doom di jàng ci école bi rek, na la woon yow bokk nga ci biir. Képp koo xam tam ancien élève nga, mos ngaa jàng ci école bi, woon na la ci conférence boobu ngir lan? Waxtaane thème bi nga xam ni moo tudd le rôle des parents dans l'éducation des enfants. Loolu nag lu war a toog bokk jataay la, waxtaan ak suñu biir ba teet ko ba xam ni nii mooy suñu jóguwaay. Waajur wi nekk it xam ne am na loolu war ci école bii tey, ndax fay courant mi ngi fi, fayum ndox mi ngi fi, fay jardinage mi ngi fi, taxaw fleur yi fi baaritaal defan mi ngi fi, liggéeyante leneen ak leneen ak leneen mi ngi fi, ndax école moom xaalis la ba keneen mu jeex. Kon loolu kenn duñu ko téel ko du suñu bopp. École bu ci nekk fa mu nekk ca gox ba, waa gox ba ñoo ko téel seen bopp. École bii nag ñoo ko war a téel suñu bopp, donte nag am na jëmm ju mën a nii defe nii, ñun am na neneen nu nu mane nan defee nanu mane. Moo waral ñu fas ko yéene ànd ñu ñëpp nag, jàngalekat yi sama ginnaaw, élèves yi ak waajur yëpp, ñu àndandoo taxaw la 17 bi def conférence boo xam ne ci kàttanu Yàlla ñi koy animé mooy ustaas yi jàngale arab ci biir école bi, yaa Sayda ak ustaas Diagne. Ñooñu ñooy fas yéene traité thème bi, ndax kenn du leen jéggaane, ñooy ñëw taxaw ko, ndax ñoo xam li ci école bi ak li ci élèves yi. La ci des it ñu ngi ci soññ ñëpp. Bis bi it incha Allah fas nañ ci yéene classe bu ci nekk dinañ seet kun ko dijjee koo xam ni liñ lay dijjee mooy nga accompagner ñu ci liggéey bi. Implication de la communauté boobu moom lañ bëgg ba classe bu nekk wut nañ kuñ ko déjee, te loolu après dinaa ci ñëw. Kenn ku ci nekk rek nga xam ne dénk na la benn classe, loo mën nga jàppale leen ci liggéey bi, jàppale CG bi ci liggéey bi, mooy tax école bi mën a jëm kanam. Ndax ñooñu ñu ko déjee, ñi ci ëpp ci école bi lañ jàngee, maa ñi ci ëpp ay waajur yoo xam ne seen doom ci école bi lay jàngee. Kon nag parrainage boobu dañ ko boole ci journée bi ngir invité kilifa yi ak invité askan wi yëpp. Kon ñu ngi leen di bàyyi xel ci loolu. Ma jox kàddu gi sama jigéen soxna Anta Ndiaye, su noppee kenn ci jàngalekat di jël kàddu, ma soog a ñëwaat nag ci liste parrainage yi nga xam ni moom lañ dijjee classe yi nga xam ni moo nekk ci école El Hadj Moundiaye Thiaw. Jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Mbokki taaxi kaw, mbokki Thiès, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man soxna Anta Ndiaye, bokk ci comité bu école taaxi kaw, ñoo leen di yëgal suñu xew-xew bi nga xam ne ñu ngi koy amal le 17 fii, di conférence religieuse boo xam ne ñu ngi koy defee fii ci biir école bi. Ñun nag ñu ngi koy yëgal ñëpp, ni ko ni si fi sëñ Mbisaan jaar, jaruma fay jaaraat, ndax lépp rek taxawaay bi mooy ngir suqali école bi. Ñu ngi ko ànd ak waa école bi, di ko ànd ko jàngalekat yi, ànd ko comité de gestion bi, ànd ko gox bi yëpp. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi ñaan suñu borom ñu Yàlla may ñu yegg ci ak bisimilah, ñu yegg ñu tàmbali ko bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabbi alamin. Bàyyiwuma kenn, maa ngi koy yëgal sunu kilifa yi ci dëkk bi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ak képp koo xam ne yor nga groupement, ñoo ngi la koy yëgal. Ñu ngi ko yëgal bàjjenu gox yi, di ko yëgal yaayu daara yi, di ko yëgal ñëpp ak wayjur, surtout wayjur yi nga xam ne seeni doom ay ndongo lañu fii ci biir daara ji. Kon nag bàyyiwuñu kenn, na ñëpp ñëw incha Allah, lépp rek ngir suqali école bi. Li sëñ Mbisaan waxati ne baarataal def na fi mu yam, ñun ñu tolloon dinañ ko fexee def incha Allah. Yàlla na suñu borom mottali yëpp nag, ñu fekk ko te tal ko. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.
Jërëjëf ci liggéey bi, jërëjëf soxna yi ak mboolem jàngalekat yi ak mboolem élèves yi. Bis bi niñ ko waxee woon, am na ñoo xam ne ñoom lañ jagleel classe yi ngir Yàlla ñu may ñu ci doole, may ci CG bi doole, ndax école dafa soxla ko ko jàppale, école dafa soxla communauté bi def ci loxoom ngir une participation communautaire. Loolee nag tax na ñu xool ñi nga xam ne Yàlla dogal ñenn ñi jaaroon nañ fi, Ba tey Yàlla def seen àdduna teraanga. Ñooñu nga xam ne fàttuñu seen dellusiwaat ci école bi comme ni ko Baara defee, dem ba sori xam ne fii la léppee mu dellusiwaat fi, ñooñu it ñu fexe ba ñu marqué leen loolu ci seen àdduna. Moo tax ñu tànn ci ñeneen ñoo xam ni ñoom lañ duppewaat classe yi nga xam ni ñoom lañ ko déjee pour seen loxo di jàppale école jëm ci école. Ñooñu nag tànn nañ 12, jagleel leen 10 salle yi ak ñaar, ñu jël salle informatique yi am kuñ ko ci jagleel. 12 yi ñu tànn nag jagleel leen salle yi nga xam ne mooy salle yi ñuy jàngee, ka ca jiitu du ndem si Yàlla si Modou Fat Sylla Ndiaye di jégg, xam ne njabootam nee na lépp lu leen war ci taxaw dinañ ko taxaw incha allah. Loolu nag Maaw Fall moo ci jiitu ak Papa Ndiaye doomam. Monsieur Alassane Cissé, journaliste RTS, jàng fii ci école bi, école Taax Kaw. As Kanji Gueye moom it mi ngi ba Italie, waaye yéeg na ko, envoyé na photom rafetlu ko lool ci moom it. Ñu fexe ba xale yi roy ci ku mel ni moom, roy ci jom ji, roy ci fulla ji ak fayda ji, ak génn xam ne liggéey rek moo ko war. Ku mel ni doyen Maysa Ndiaye, doomu Baay Aliou Ndiaye, avant Baara def lii lépp lu ma sa xew ci école loxo ma nga ci, lu ma sa woote ci école loxo ma nga ci, fu lu ma sa amee jafe-jafe Maysa Ndiaye tabal na ci loxoom. Kon kooku faaw ñu am lu ñu ko dénk ci école bi. Ku mel ni soxna Tayru Serigne Tayru Seck, Tayru Seck di sunu mag dëkk fii ci pencum saa suna, du bàyyi suñu doom bàyyi Amadou Lamine Seck, moom it musul seetaan école bi ginnaaw, musul bàyyi école bi, lu mës a xew rek bu trésorier demee ci moom mu def ci kéemtalaay kattan ba loolu mën a féete boor. Ndiouga Sock Thiès distribution, moom it ci école bi lay jàngee, école bi lay génnee, fi la defee si primaire am. Tey jii mënoo tudd commerçant Thiès te tuddoo Ndiouga Sock, kon boole nañ ko ci ñi ngi ko parrainé. Papa Gueye, sunu doomu Papa Saliou Gueye, di jeune frère ci Baara Baara Tall, moom bàyyi moo yor Baara, bàyyi ma léppi Baara. Kon Papa Gueye bu nekkee ci bopp njaboot gi Baye Saliou Gueye, war na ñu boole ko ci parrainage bi, jël benn classe jagleel ko ko moom njaboot Baye Saliou Gueye gépp, ñu xam ne ñu ngi delloo mbatt ca mboy boy ko sàkko ci ñoom ñu jàpp ci école baax a baax. Soxna Maam Say Kanji di femme au développement, yàgg a taxaw développement ci gox bi, di acteur ci développement, ñëpp rafetlu, ñu jël benn salle di jagleel ko ko. Soxna Fatim Ndiaye mooy actuelle trésorière association des parents d'élèves Amadou Ba jiite. Mboolem ñeenti président association des parents d'élèves jaar nañ fi yoo xam ni moom mos a doon seen trésorière. Waxtu woo ko fëggee ne ko langam leen soxla mu génn ko. Saa su ne musul seetaan école bi da am dara ñu laaj ko te Fatim dawul taxaw ca ba loolu mën a mat sëkk. Mag la moo xam ne jar na delloo njukkal, njabootam taxaw nañ ci jàppale ci loolu, ñu jagle ko benn classe. Ndiaye Global di ku baax, di technicien ci wàllu informatique, yàgg may ñoom Pape Moussa loxo, mooy les anciens de El Hadj Moundiaye Thiaw ak Mansour Gueye, yàgg leen may loxo ci salle informatique bi, lu ne mu leen ci taxaw, lu ne mu leen ci jàppale ci installation ak wifi bi yëpp, moom it ñu jagle ko salle informatique bi. Doyen Modou Diouf, dialogue social, doyen Modou Diouf, APE national, doyen Modou Diouf, le pionnier de l'école nationale sénégalaise. Kooku mérito na ko te mag la moo xam ne luñ ko mos a woo ci école bi mi ngi ci, ba lépp lu école bi mos a am soxla mu jël loxoom tabal ci. Kon Modou Diouf mérito na ko. Khalifa Ndiaye di rakk ñoom Bakka Ndiaye, bokkoon ci ancien élèves yi. Daaw bi mu ñibbi si fekk ñu liggéey teen ba noppi, daa dem wutiwaat matériel, raccordé tuyau yi mu jëm robinet ba ca bunt bi ak robinet ba ci mbedd ma, ak jël loxoom def ci. Ba ci pare na ba ci journée réflexion bi, lu bari la yëkkati ànd ko waa diaspora bi, ñu toppatoo ko indi ko keroog. Loolu lañ toggee añ bi, moom lan yéen defee kendal gi nga xam ni wax dëgg Yàlla mooy journée réflexion bi. Ñoom ñooñu ñoo ko toppatoo depuis Europe ci taxawaay Khalifa Ndiaye ak Baye Fall ak askan ji, ba loolu mën na ak ci suñuy loxo ñu def ko ci kendal gi, togg ci añ, def ci li ci war lépp. Kon kooku mérito na ñu dénk ko classe ci kattanu Yàlla mu mën cee taxaw. Mbaye Guèye EMG day koy dimbali askan wi, di dimbali goxam, di doomu Thiès, di doomu zone nord. Doomam Fatou Gueye jàng ci école bii tey ba tey jii. Kon ndimbal loolu bàyyam di def ci askan wi, école bi mérito na ko, ñu jël benn classe dénk ko ko. Kon loolu mooy ñi nga xam ñoom lañ déjee classe yi nga xam ne ñoo fi nekk di misaal yi. Loolu nag ñi ciy woo monsieur le maire zone nord Birame Souleye Diop, ñu ngi ko ciy woo bu baax ndax maire bi moo ñu ko waa fi ñëpp. Di woo monsieur Arfan Seck, inspecteur IF, inspecteur de l'éducation et de la formation bu Thiès, moom ñu ngi koy woo ak ñu ngi ko seqal liggéey bi, mooy Gora Faye Ndiaye Ak Mamadou Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, ñoom inspecteurs yooyu ci liggéey bi. Di woo Serigne Gora Ndiaye, délégué quartier bu Taaxi Kaw. Di woo sëñ Cheikh Diop, délégué de quartier bu Kër Cheikh, ndax école bi dafa nekk diggante quartier Kër Cheikh ak quartier Kër Taaxi Kaw. Kon moo polarisé ñaari quartier yooyu, kon war na seen chef de quartier ñu jiital leen ci liggéey bi. Imam Moussa Diop mooy kaddu sëñ Mbaye Diouf, ba pare moom lañ jër dénk cërub diine ci école bi, kon moom moo jiitu ci liggéey diine bi nga xam ne ñu ngi koy amal. Suñu jigéen ñi nag di ko tàmbalee soxna Adja Aram Ndiaye mi nga xam mooy magi Khalifa Ndiaye, dëkk fii ci école bi, taati école bi, dëkk ci monument bi, magi di jigéen ñoom bakka Aram seetaanu lenn luy jëmee gox bi kanam, seetaanu lenn luy tax gox bi mën a développé wu. Kon ñu ngi ci woo Aram Ndiaye bu baax a baax. Di ci woo tam Jara Gay, Adja Jara Gay, ñu ngi koy woo bu baax moom it, di soxna sëñ Papa Ndiaye. Di woo sama doyen Bàcc Fay, mooy président d'honneur comité de gestion bi. Ci moom la, moom moo yoroon dénk ñu ndaw ñi, kon ñun moom lañ ko téel. Kon Bàcc Fay mooy président d'honneur comité de gestion bi, kon moom taxawaayam incha allah munu caa ñàkk bu baax a baax a baax. Loolu daal incha allah daal ñu ngi ciy soññ ñëpp, di ko jàllale ci ñëpp rek incha allah. Di ñaan sama borom daal kun ci fekk rek incha allah nga xam ne xel moo matut, waaye buñ sañoon ñëpp lañ ci àndal, ñëpp lañ ciy woo. Rawatina nag ñi ma bokk CGI bi, mooy ñi topp ci man, ñoom Pape Moussa, ñoom Mansour, ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na ci école bi. Di woo tam bëgg naa moom lenn lu dootu du am si Taax Kaw te boole woo ko ca, ndax taxawaayam ci journée réflexion bi. Kon bëgg naa jóg, ñu ngi lay seereel ni conférence bi yaa koy animé, yaa koy taxaw, yaa koy lijjanti. Kon lii daal mooy li nga xam ne ci sëñ Abdou ñu ngi ko wax turu CGI bi. Sànq premier plateau bi gis nga ni mu demee, élèves yi génnee la mel nii, moo tax ñu laal deuxième plateau bi nii pour gën a leeral askan wi seen taxawaay ak ñi leen séentu ci école bi. Kenn ku ne xam ne daal c'est l'école de la communauté, pour la communauté et dans la communauté. Kon c'est à nous de le gérer pour accompagner Bara dans ses œuvres. Mooy saa bu ñëwee war naa yëg ni école bi bàyyi ñu ko mu nekk rek lu vide, suñu loxo nga ca, suñu xam-xam ma nga ca, suñu alal ma nga ca, ngir saa bu ñëwee am sag bu toll ni ba ñu rëccu la tax mu def école bi mel nii tey ci Taax Kaw. May fàttaliwaat rek ne day journée de conférence religieuse et de parrainage. Conférence bi jàngalekat diine yi ci école bi ñoo koy def, ak ku leen ci jàppale, ak ku ñu sàpp ñu jàppale leen ci. Oustaz Diagne ak Yaa Sayda ñoo nekk ci, madame Sall ñoo nekk ci école bi, ñoom ñoo jiitu ci loolu. Ak kun ci woo mu ñu jàppale leen ci, maa kun sàkku mu jàppale leen ci. Mise en place bi 10 heures la, mise en place bi 10 heures la incha allah. Bu 10 heures demi jàpp tàmbalee jàpp 11 heures, dimanche lay doon le 17 avril 2022. Mise en place bi di 10 heures ci kàttanu Yàlla fii ci école bi. 10 heures 30, 11 heures ñu def discours de bienvenue ak discours parrainage bi, lu tax ñu choisir ko, ak ci turu directeur ñëpp ñu yëgal seen kàddu. Soo ko defee ñu déglu oustaz bi mu développé thème am ba benn moment ñu def pause, tombé parrain yëpp ñëw, kenn ko ne ñu ànd yow salle bi ñu la parrainé, muri plaque bi yaag sa famille, nga xool maa ña la fi teewal, ñu saluer la, nuyu la ki fiy jàngale ak ñenn ci élèves yi, ñu mën a wéyalaat sunu liggéey ba 4 heures incha allah. Loolu ci la ñuy jeex. En tout cas képp koo xam ne Yàlla dogal na nga ngay waajuru élève ci école bii, ñi ngi lillaahi wa rasuul, ñi ngi sàkku nga jël sa saw ñaq tabal ci liggéey bii nga xam ne ci école bi la jëmaat, ci école bi lay desaat, ci yitte école bi képp lañ ko fas yéene jëmee, ngir école bañ a des ginnaaw, ngir sagal ki def lii ak sagal ki bëgg a def te defagut, du xool fu mu mën a def ngir ba léegi mu xam ne su defee kenn du ko seetaan mu yàqu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakatu.